Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa ngi leen di nuyu, di déwénati ñëpp, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di leen woo nag ci élan de solidarité bi nga xamante ne moom lay organiser chaque année. Bii nag nekk quatrième édition bi. Fan lay xewee? Bargny. Bargny mooy dëkku Momo Dieng, fa laa màggee, fa laa yaroo. Kon nag lépp lu ma am, Bargny moom ko gënal. May invité ñëpp, di woo sama mbokk yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp, maa ngi woo leen yëpp, bàyyiwuma kenn, di leen invité ci bés boobu, di leen wax ne ñu ñëw àndandoo, séddale ndog yi, dem ci daara yi, dem ci jàkk yi, dem fépp, ndax affaire bi kat Bargny la. Kon nag maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jaa ngeen jëf.
من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم.